Man maay défenseur des droits des immigrés, du sénégalais kese, du gambien kese. Képp koo xam ne boo xoolee taxaw ci kanam seetu bi, wàññi nañ la, tooñ nañ la, def la loo xam ne juste parce que immigré nga, da nga am accent, déggoo anglais, wala tooñ nañ la tooñ bu jéggi dayo, man ñooñu laay jàppale ci dëkk bi. Dama am sama ONG bu tudd Legal Chaperone. Ok, man juriste la. Ok, sama background, am naa ñetti, nan laa ko mën a waxee ba sa auditeurs yi comprendre ko?
Non, wax ko ni nga ko xamee rek. Yow waxal ni nga ko xamee.
ni ma ko xamee. Am naa ñetti diplôme en bu juge justice, ok.
Ñetti diplôme yooyu noonu, du ma bàyyi mu jàll. Wax ma benn bi nu mu tudd.
Ok.
Yow action par action.
am naa sama
Benn bi.
Ok, am naa sama associate in pre-law. Ok, pre-law, pre-law la tudd.
Pre-law.
Pre-law mooy avant ngay jàng droit.
Waaw.
Maanaam dañ lay defaral terrain bi ba nga xam les key notions.
Pre-law muy benn.
Notion yu clé yi nga xam ne moom nga soxla pour jàng loolu. Ok, ma am sama bachelor's in criminal justice.
Criminal justice.
Ma am sama masters, American University, masters of legal studies.
Legal studies.
Legal studies. It's called MLS.
Legal studies.
Ok, donc voilà.
Léegi yow, su ma la déggee, doo avocat.
Duma avocat.
D'accord.
I am a legal advocate.
Waaye yow legal advocate nga te da nga am NGO pour immigré.
Pour immigré yi.
Bu limité Bu limité ci Sénégal ak Gambien, waaye immigré itself.
Sama NGO. dama hire Exactly. Sama NGO, damay liggéey ak five attorneys yoo xam ne man maa leen hire, man maa leen di fay.
Ok, léegi même ma ñëw ci yow ba tey, parce que yow da nga ñëw.
Ok.
Nekk xam naa ne milliardaire nga de, xaalis yi ma dégg yëpp.
Amin.
Léegi yow jàng nga. Nga am diplôme ci pre-law muy benn. Nga amaat diplôme ci criminal justice muy ñaar. Nga amaat diplôme ci legal studies muy ñett. Waa doole ji avocat immigrant si amuñ ko, lu tax yow doonoo avocat?
Parce que xam nga lu tax, dama, it's based on personal experience. Dama dem ci benn interview di am ku may gunge. Dama lay wax li tax ma bëgg li may def te mën ko. Ma dem dugg ci benn immigration, duma la wax sax ban état la, mais def naa li ma fay def. Ma dugg si gis agent yi suñu génnee du ñu woowee africain yi tiit, immigré yi tiit. Ñu mel ne tey dañoo taxaw ak buur Yàlla mu war leen a atte. And it shouldn't be like that. Amuñu fa benn droit ñu ragal. Koo gis mi ngi yore kurusam, koo gis mu ngi tiit, koo gis boo ko xoolee bu seen ñeenti bët tase, boo ko xoolee mu jooy. Ma ne wait a minute, something has to change. Ok, ma ne lii tànka man maa ngi dund ci kaw suuf, duma seetaanati fu ñuy nootee immigré.
Ndeysaan.
Ma dellu sama
Ah, madame, man laajuma la pour nga dawloo suma yaram, mais ni nga may tontoon nii daf mel ni yaa ngi may bëgg a jënd, daf mel ni yow.
Non, Yàlla bu ma la jënd.
Non, fu mu nekk yaa ngi
The truth always prevails.
Yaa ngi dawloo suma yaram. Xam nga tey soo ma waxee ne yow li la dugal ci lii mooy immigration lawyer yi ni ñuy yàlla yàlla we ci kaw nit ñi, nit ñi di tiit di rappi rappi.
Oui. Dëgg la.
Jaamu Yàlla bu ak bëgg nit moo la ci dugal, donc yaa ngi may jënd fu nekk suma yaram.
Non, jënduma la. It's the truth. The truth always prevails. So dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Ok, and I'm gonna tell you something. I'm gonna share something with you. Damay gis nga, criticism is a form of admiration. Seetal loolu bu baax yow in your line of work. Ñi la critiquer yépp, genn wàll gépp, bu ñu tëddee dañ laa admirer yow. Loolu la, c'est normal. Kon da ngay continuer nga dox sa dox. Parce que tant que amoon ñu nekk sa ginnaaw di la xeex, li ngay def doesn't matter. But when you matter, when you matter, people are gonna criticize you and it's okay. Okay. If someone slanders you, It means you are too prominent to be ignored. And that's my case. Ok, ñu jàll ci leneen.
Eh, kii jonge na de.
Eh, non.
Yaa ngi may bëgg a neex de. Repeatal that phrase nga ne if someone what?
Ma ne if someone slanders you, meaning tuumaal la, tooñ la, it means you are too prominent to be ignored.
Jëlal suma plateau, waxal li nga bëgg a wax. Wax ko ni mu la neexee, man maa sonn, anglais rek laa bëgg. Waxal lu la tax.
Xam nga, kee toog tojul fenn, rayul kenn, they're not relevant, they're gonna be ignored.
Dëgg la.
Okay, mais the minute people come after you, it's because you matter.
Wàññil anglais te wax olof yi, madame ji. Wàññil pànk bi léegi, ñëwal ci wax ji, maanaam wax ji.
Pànkuma sax.
Man neen teg wax ji mu leer léegi, bàyyi pànk bi ak defante beeg yooyu léegi is fine. Léegi back to what I was saying. Nit ñi wax ne lawyer nga.
Ok, go ahead, sir. Dëgg la.
Yow ñëw nga fii. Lenn moom dama la ciy gërëm. Mooy nangoo ñëw bi nga nangoo ñëw yéeg. Kuy tappale du ko def, fenkat du ko def, sàcckat du ko def. Loolu rek benn point la.
Thank you.
Dawuloo, I appreciate that.
Thank you.
Waaye wax ji den ne yow lawyer nga, yow nga ñëw leeral ne doo lawyer. Léegi dama lay laaj, yow yaa doon wax nit ñi lawyer nga wala mosoo ko wax?
Dama am sama benn client ku ma doon jàppale. Mu ne mu woo ma ne ma maître, ma corrigé ko. Mu ne ma tey fii ba suba boo ma corrigé it, maître laa lay wooye, parce que li nga ma defal keneen defal ma ko.
Ndeysaan.
Mu ne ma man bu ma 100 avocat ñëwoon jàppale, bugguma, man sa jàppale laa gis, parce que maa lay woo 7 heures nga jóg, ma woo la minuit, minuit nga jël. Man ne la mama maa ngi nii taxaw, dama raté sama rendez-vous, nga ne ma xaaral, daggal naa la billet nga daw, parce que boo ko raté rek dañ lay delloo. Mu ne ma ñii damaa déggul sax lu ñuy wax. Mu ne ma tabaski dafay jot, ma sama jabar du am lu mu sol. Kenn du def lu baax di ko wax, mais bu fekkee ne danga koy wax pour leeral, je pense pas que am na problème. Mu ne ma tabaski dafa jot, ma jaaxle loolu, aw ma xar, musuma toog yónnee ma xar, ma ñëw wax la ko, nga yónnee xar, ne ma ñaata doom nga am, ma ne la ñaar, nga yónnee ko jigéen kee ko góor ki. Yow loolu man yaa fii sama yaay, yaa fii sama papa, yaa fii sama confidente, te bis bu ma fi Yàlla mayoon doom bu jigéen, yow lay tudd. Donc man lii mission la ci man, ma bëgg ko, mën ko, xam ko ba pare, nekkoon immigré kan que ñoom, comme ñoom. Man juddoo ma fi di.
Ah, madame Diouf.
Oui.
Doo ma bàyyil wiiri wiiri bi, dem ñëw ci question bi direct. Su ma laajte mooy ndax yow yaay wax nit ñi ne avocat nga, yes or no?
Absolutely no.
Ok, léegi lan moo tax nit ñi di la wax avocat? Why?
Parce que sénégalais da ngay dem hôpital, gis kenn ku la ñëw piqûre ko, nga ne xoolal sama docteur bi romb na léegi moom ma piqûre. Te pourtant kooku
Oh, suñ ignorant la, suñ ignorant noonu leen mel. Wala kii ñaanal rek nga ne sëriñ la.
Waaw.
Ndax ñun noonu leen mel, loolu moom ci ñun la, maanaam sénégalais.
I wouldn't call it, duma ko woote ignorance sax, mais des fois cofeel la ak respect.
Oh, appreciation, maanaam daal. Kayit da leen di yow nga ñëw dimbale leen. Ñu ñëw rek pare na la avocat.
Exactly.
Mais yow suñ la waxee avocat, da ngay wuyu wala da ngay bañ?
Man suñ ma waxee loolu, damaa bañ a bañ a bañ a bañ a bañ. Déggoo sama client boobu daf ma ne, ma ne la yow nga bañ a nga ñàkk bañ, yow yaay sama maître. Mu ne ma gis nga bu dul immigration, moo xam police sax, moo xam lépp, yow laay déglu, déglu ma kenn. Waa léegi nag loolu lu ma ci mën?
Ah, mënoo ci dara de. Loolu leer na léegi.
Oui.
Ban année nga commencé sa liggéey bii nga def, ngay def nii?
I've been doing it, maa ngi koy def depuis, maa ngi ci dugg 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 vraiment ci jàppale ni moom yàgg naa ko def. Ok, man wutuma ay followers. Xam nga dañuy wax lu ñuy wax word of mouth. Word of mouth mooy boo defalee lu baax nit ki, danga naan pat, sa jëf moo lay jaay. Soxlawu ma dem kenn di ma publicité, man damay def rek toog. Kooku mooy dem wax keneen, keneen wax keneen, keneen wax keneen, keneen wax keneen ba mu tas. Ok, lii maa ngi ko yàgg a def, yàgg naa lii. En fait, ba ma nekkee xale, Musuma woon supporter injustice, bugguma woon ku noot nit, soit nga ëpp ko xaalis, ëpp ko doole, dàq ko affaire yooyu, dama koy jënd. Donc loolu moo topp ci man, fester, fester inside me, okay, and it has never left my chest, my unhinged chest, I would say. Sama dënn la nekk, sama xol la nekk, ma bëgg ko jàppale doomu aadama. Ok, donc man lii, comme je dis rek, vocation la ci man, mission la ci man, te duma arrêté. Am na sama benn maam bu doon wax naan boo taxawee ci àll bi, tiim kéwél ba ko viser kéwél bi, yore sa pistolet ne danga koy dóor kéwél bi, bul xool droite, bul xool gauche, parce que boo ko xoolee kéwél bi da lay rëccan. Donc man sama mission tey mooy mexicain yi fi ñu nekk, asiatique yi fi ñu nekk. Est-ce que mës nga dem ci biti nga gis benn asiatique bu nekk homeless? Amul, parce que ñoom dañoo bëggante, dañoo jàppante, dañoo mayante doole. Léegi nag pourquoi? Oui.
Suma question mooy: Yow, kañ nga dugg ci lii, ban année?
Oui. Maa ngi ci dugg, mat na peut-être, I would say 4 years, peut-être 4 years ah. Ci laa ci dugg dëgg-dëgg. Daan naa jàppale de gauche à droite.
Ok, mais 4 years nga am ci legal chaperone bi?
Legal chaperone maa ngi ko commencé about, I would say maa ngi ko legalize about 2.5 years ago.
Ok, léegi suma question mooy:
Oui.
Comme yow doo avocat, ndax loi Amérique may na la nga jàppale ay nit ci wàllu kayit ba ñu lay jox xaalis nga di ko jël? Ndax am nga ci droit?
Gis nga, Amérique amul benn liggéey boo xam ne dangay toog di ci jël sa temps di ko liggéey te kenn du la ci fay. Loolu lu ngeen dige la, mu leer naññ. Ba pare, I have my team. Man tooguma rek jékki-jékki rek daan ne lii dafa xew, dama ciy dugg. Non, dama ko jàng, alhamdulilahi rabbil alamin, mën ko ba pare, ñu ko mën nag gën ma koo mën boot ma. Ok, donc yaa ngi wax ay affaire u $10,000. Gis naa ñu fii laaj ay 20K, $20,000, mais kenn amul droit taxaw ak ñoom ne leen lu tax ngay laaj loolu, parce que xam nga lu tax? Bu la arrangé wul, demal feneen.
Non, ma waxuma ñeneen. Fu mu nekk nii, yow yaay tungu ne gi teew.
Dëgg la.
Donc keneen keneen la. Comme ñun am neen opportunité am la ci ligne bi. Nante dañ lay laaj lépp lu nekk seen bopp yi, mais man maay seen làmmiñ.
Dëgg la.
Léegi, yow NGO nga am.
Yes.
NGO mooy organisation boo xam ne du pour profit. Léegi xaalis yi ñuy laaj, te yow da nga ne pour organisation nga buy dimbale nit, du pour xaalis. Léegi xaalis yooyu ngay laaj, fan la jëm ak lu tax nga koy laaj?
Okay. So basically, this is how NGOs work. Parce que bis boo commencé ne leen free, dootoo amati dundu, dootoo amati suux, dootoo amati noyyukaay. And that's not how it works. Boo amee five clients yu fay, yeneen five yi duñu fay. So the money and the funds trickle down. Parce que di nga fay say employé, di nga fay sa team, di nga fay sa location, sa office, di nga fay all your bills. Ok, am na koo xam ne jóge na Sénégal, yorul dara, amul benn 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 dërëm. Xam nga kooku xalaatoo ko di ko laaj dara. Mais kooku, pour nga jël sa team ñu toog ci liggéey ci dossier bi, xam nga foog nga fay sa team. Xam nga doo ñëw sa team naan ko ñëw leen liggéeyal ma ba suba ba ngoon, du ngeen fay dara. Loolu amul fenn. Catholic Charities yi jàppale, one of the biggest non-profit, da ngay dem ñu fay la, ngay fay, nga bindu ci liste bi. Ok, yenn saa yi nga dem ñu ne la benn 30 minutes lañ la may, boo fi dellu si waatee da ngay fay. Gis naa Sénégalais yuy dem demaat, ñu ne leen yow ñëwoon nga fi yaa un an, defoon nga 30 minutes, jeex na, mënatuñ la jàppale, because amuñu the means di jàppale ñooñu ñëpp, mënul nekk, parce que à tout moment immigré yaa ngi cross the borders di ñëw. Donc man soo jëlee benn whatever, 1K, 2K, 3K jox madame Diouf, am na 20 people yoo xam ne joxuñu ko dara. So the money, moom la ñuy wax the money trickles down.
Yow sa wan sa li nga fay, kii fay ko, keneen fay ko, keneen fay ko, keneen fay ko. Donc that's how this is a non-profit, but it also has to be run properly. And non-profit dafa am bills. Munoo am profit parce que every single year dañuy ñëw def sa audit, xool ndax yaa ngi am profit. Ok, so that's another conversation.
Ok.
So loolu laa amoon lu ma ci wax.
Yow da nga am licence bu la nguuru Amérique jox pour nga def lii, wala amoo licence? Yaa xëy rek am fit rek ñëw taxaw di ko def? Non, damay laajte, man xaw ma, man damay laajte rek.
Man maa Waaw, am na. Man maa am license. Ok. On top of my masters and everything, ma am sama yeneeni programme yu ma suivre ba ñu jox ma ci stamp ne ma you are able to help these people.
Non, yow ak sa organisation du benn. Yow wax nga ma li nga jàng.
Waaw.
Ñetti degree nga am.
Waaw.
Pre-law, criminal justice and legal studies. Boobu leer na suma bopp. Léegi nag dama bëgg xam yow sa organisation am na licence, oui ou non? Dimbale ma rek, bul
Absolutely, it has a license. It's licensed under the state, in the state of Maryland.
State of Maryland moo la ko jox?
Moo ma ko jox, yes.
Ok, pour nga doxal.
Exactly.
Ok, léegi su ma la doon laaj yow, yan difficulties yi gën a jafe nga dund ci liggéey bii ngay def, what will be your answer?
Well, xam nga affaire lijjant di jàppale nit koo xam ne comprendre système bi, comprendre nu muy doxee, te ñun dañoo am benn tendency boo xam ne am na ñoo xam ne ñu tey ñu yaru la, mais am na ñoo xam ne dañ naan la dem naa en ligne de xool naa nee na nii lañ koy defee. Xam nga kookaat nit boobu dafay naqaree jàppale. Mais majorité, I would say 90% vraiment da ngay xam ne ñii dañoo soxla jàppale, dañoo soxla yërmande. Wala da ngay gis koo xam ne xëy na peut-être bëggoon na def li ngay def, peut-être mënu, amu ko, amul notion, amul dara, mu ñëw ne la sama tata de nee na.
Baal ma, baal ma, ma dagg la, ñu ngi may relancer ci question yi. Ñu ne am nga licence, waaw, waaye ban façon ngi licence leen la jox? Licence of what?
What do you mean, for my NGO?
Yes, ban façon licence nga am?
Okay. My NGO is an LLC. Okay. Under the state of Maryland. Boo ma yónnee sa WhatsApp, dinaa la ko capturer. It's in good standing, and that's all I'm gonna say.
Ok, waaye comme licence yi xam nga dañuy ute. Kii daf xaw ma, I don't know about America, waaye foog na da ngay mën a am licence pour napp jën, licence pour lii. Yow sa licence bi pour lan la?
Sama license bi to operate a non-profit.
Ok, leer na nañ.
Ok.
Bul continuer. Kon yow sa licence bi pour operate non-profit la, muy sa NGO. That's perfect. Gis nga nag ni nga ma tontoo ni mu gàtt nii.
Waaw, ok.
Leer, loolu laa bëgg, parce que xam nga man fu mu nekk man wóoluwuma la, man xaw ma la, wóoluwuma la.
Ok, c'est bon, am nga ci droit.
Léegi da nga war a convaincre mu dugg suma bopp bi pour ma xam li ngay wax dëgg la, mais su ma la laajee guy gi nga ne ma daxaar gi daf
No, no, I understand. I just wanted to clarify. That's it. But go ahead.
Ok.
I will be more cognizant of that. Go ahead.
D'accord, léegi am na ñu fi ñëw.
Oui.
Madame Diouf ne ko fa liñ la waxal ñaaw na.
Ah, Yàlla dinañu àtte.
Bu man xam nga man mënuma fen, waaye damay jéem a nettali. Ñii daal.
Mais xoolal, ma wax ci dara. Jarul sax nga may wax loolu. Le chien aboie, la caravane passe. Man dama nekk ci mission.
Xaaral rek ma
Bàyyi ma, ma dox dox bi rek. Allez-y.
Xaaral, xam nga dama bëri kersa, waaye même ma nettali ko. Yow daal ñii benn jigéen la ak benn góor, ñoom ñi amul lu ñu la waxul, ñu ne. Mu ne yow nit ñi dañuy ñëw jox la xaalis.
Ok.
Doo leen taxaw. Ba pare dafa mel ni war ngaa riis, te man nitu intérêt la, foog nga ñamal ma dara. Parce que li ma dégg, maanaam kii daal Amina moo fi ñëw, mu ne daf la jox ay thousand i thousand i thousand yu bëri. Amina moo ko wax, mu ngi nii suma taalibe la. Ah.
Ok.
Di ko bind ci ron.
I don't know her, but go ahead.
Di wax, di wax, di wax, xaalis bi daal bëri na daal, madame Diouf daal. Léegi nag dama bëgg leeral.
Yes.
Are you a millionaire? Parce que alal ji bëri na de, wala lan la? Parce que man lii laay laaj, are you a millionaire? Liñ la tuddal ci ay kii bëri na.
No, Non, cheikh bi, bul ma reetaan loo. Non, cheikh bi, man lii dafa fekkoon ma tedd, macha Allah. Donc lii yëngaluma te barigo bu fees du yëngatu. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, allahuma barik. Dafa fekkoon ma tedd, macha Allah. Ok, so the second thing, waxoon naa la ci début bi ne la criticism is a form of admiration.
Waaw.
I am pretty sure ñooñu ngay wax musuñu maa teg bët. Man loolu leer na ma.
Non, man mun naa laa nettali, ñoom ñu ne gisuñ la.
Mi ngi noonu.
Wax nañoo ak yow, jox nañ la sa xaalis. Li ma ci gën a métti nag, nga lekk seen xaalis ba pare ne mër dem, gisuñ la, suñ la wooyee doo leen faale. Lii est-ce que dëgg la?
Léegi ñoom, man xaw ma loo wax sax, nu mu tudd nga ne dame bi, comment il s'appelle, la dame là?
Du dame bi de, dame bi mbokkam la. Mooy xale bu góor bi yéegoon. Amina, sa cousine bi nu mu tudd? Moom daal nee na daf la jox. Mook Amina nag seen wax yi ute na.
Waaw, ah, mi ngi noonu kon, mi ngi noonu kon.
Daf ne 1000, waa ji na 1500, wax ji wutee na foofu, peut-être dañu juum ah.
Waaw, sa tonton ngi noonu.
Oh.
Sa tonton ngi noonu.
Ñu lay dóoree nag dafa ñaaw nag yow.
Non, dóoruma la, parce que ki nga xam ne ñoom mënuñu déggoo sax ci benn chiffre exact, comme tu dis.
Waa ji Mouhamed la tudd, mais léegi ma laaj la yow directement, xam nga Mouhamed wala Mouhamed Diallo, xam nga ko wala xamoo ko?
Mohamed Diallo, let me check. One second, one second. What's his last name? Diallo, huh?
Mouhamed Diallo, waaw.
Okay, one second please. Mohamed Diallo. Mohamed Diallo, ok. Am na benn Mohamed Diallo bu dëkk Seattle. Is that him?
Moom la nag, moom nga jëlal.
Ok, so ok. Donc man xam nga dofuma bay ñëw di wax ci kaaw Mohamed fii nii on a live, because that's his personal life, that is private. Li affaire immigration la. So man dofuma bay taxaw fii ci live di wax am xam. All I can say, and I will say it anywhere, am naa Mohamed Diallo bu ma xam bu dëkk koo xam ne at we spoke about two or three times, I think about 4 months ago, mu ngi dëkk Seattle. Mais never kooku bu ma doon jël di jël di ma saaga di wax lu bon, duma ko mës a waxal lu bon. De un, de deux, du ci live bi laa koy waxee. Looloo tax ma ne la, le chien aboie, la caravane passe. Dama nekk ci mission, dama koy dox. Mais Mouhamed Diallo moom, su ma bëggee jot, xam na fi mu may jotee. It's as simple as that. J'espère qu'on parle du même Mohamed Diallo. Léegi ñu jàll ci lu ñu avancé la, ok? Merci.
Xaaral ma nuyu kii ñëw ni. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yéen sàmb sàmb yi, lu ngeen ma toppee tey? Am na ku fi duggoon sàmb. Non, kooku mbuub la. Yow it sàmb, mbaa man lekkaguma, mbaa du ngeen ma bàyyi noonu.
Cissé, yow ci sa xam-xam ci laay barkeeloo. Moo tax ma profité gaare sama moto, ma ne xaaral ma dugg.
Rus naa waxtaan bi, loo ci xam?
Waxtaan bi mooy soxna si di wax, xëy na dugg gi ma dugg sax dina ko bett, waaye ki tax tax yi tax musul taxaw ni la maa tax, su la taxalee say tax da ngay taxaw ni ko yaa tax.
Gaawal wàcc, yow dafa mel ni géwél buy wayaan nga. Sàmb, géwél nga?
Non, du question de géwél sax. Maanaam
damay laajte, géwél nga wala doo géwél?
Non, du lool sax, ji nga doomu aadama.
Non, Sàmb, géwél nga wala doo géwél?
Man damaa xam ay géwél ak géer, xaw ma ko. Man géwélu yonent bi laa, xaw ma sax loolu.
Continuel, Sàmb.
Waa ji nga soxna soos noonu.
Ah.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Képp ku koy waxal lu bon, daa fekk jëflante woo ak moom.
Man ñi yàq soxna si laa bëgg. Gaawal wàcc, waxal ta wàcc.
Waa, damaa bëggoon nga dimbale ma nag sëñ bi, ngir Yàlla, comme ni ma gaaree sama moto. Ngir mën a
Suñ temps bi moo gàtt, da ngay wax mu gaaw tuuti ta nga wàcc.
Waaw, baal ma, dama lay ñaan rek te Yàlla rek tax, ngir jëmmi Seydina Muhammad mi sa soppe.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax lii yombut si laay fu sëriñ bi nga xamante ni moom la ñëpp di topp nga dugg ci.
Bu ma baab nag, waxal rek, bu ma baab, waxal rek.
Voilà, ji nga soxna si nii, man ak sama lu mat huit morom yoo xamante ni bi ñu ñëwee États-Unis, ñu ci bëri am na ci yoo xamante ni xamul ndeyam, xamul baayam, da koo dalal këram. Ñun bi ñu ñëwee, nit a woo téléphone daan ne ko ñooñ de kat samay rakk la, damaa bëggoon nga jàppale leen ci wàllum këyit. Mun leen nañ ñëw sama kër. Biñ ñëwee ci këram nekk fa, mu téye ñu fa 2 weer yoo xamante ni.
Taxawal. Yow lii ngay wax da nga koo dégg?
Waaye.
Wala da nga koo gis wala yaa ko dund? Damay laajte rek, man damay laajte.
Waaw, man dama koo dund ndax man jomm naa wax lu amul.
Continuer, loolu rek laa doon laajte, xeexuma, demal.
Waaw. Yow nag danañ xeex parce que Cissé gi nga sant xaw na maa déranger, mais amul problème. Soxna si ñu nekk këram, Yàlla xam na ne xoolal korité avant koor ba bañ korité ba pare ba tabaski di waaj a génn ci lañ génn këram. Génn gi mooy ñun ñoo forcé suñu bopp ni ko soxna si bàyyi ñu génn ndax ñu mënal suñu bopp dara. Añ, réer, ndékki, chaque jour mu lay jëlal uba ngay dem di lijjanti sa yenn business yoo xamante yow mën nga koo lijjanti sa bopp, mais am na ñeewante ci yow ngir am na ay doom yoo xamante ni mënalaguñ seen bopp dara te bëggul coono bi ngeen di daj ay doomam daj ko. Muy jaamu Yàlla ci ñun.
Ndeysaan.
Ab weccet lañ laaj, weccet woo xamante ni moom la ñuy lijjantilee suñuy këyit, te ñun lañ lekk ci këram ak lim def ci ñun ëpp na 100 000 yoon liñ ko jox. Sénégalais nag moo yor jikko joo xamante ni nii yàkkamti yàq der, yàkkamti yàq der, day ñëw amul ci yow li mu bëgg mu yàq sa der.
Wax rek te bañ wax nag, wax rek.
Bu dee ab tubaab mën na koo laaj 10 000 dollars wala 7000 dollars, mais day topp ci tubaab bi, day topp ci tubaab bi di ko neexal. Mais moroomu sénégalais mu wax na nga def mu ne ko maa ngi fi, kooku la munta muñal. Mais soxna Buye Jéey mii, barke Muhammadu Rasulillahi, fajar la lay yee ni la jugal nga julli. Nga yeewu mun la sëñ bi boo jullee ba pare dimbal leen ma ngeen jàngal ma kaamil. Xam na ñun ay ndongo daara lañ. Ba koor gi jeex tàkk, koor gi yépp kaamil lañuy naafilaa ci këram. Mu nekk jigéen bu yiw, jigéen bu sell, lu mu baax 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 boroom këram Ousmane moo ko gën a baax. Ñun ñi ñëwoon fii ñëpp suñuy këyit daanaka mën naa ni une semaine la tegalante woo. Ñun ñëpp suñuy këyit mu woo ñu daan ni ñëw leen ngeen jël seen këyit. Appartement bi ma nekk nii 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 may wax ak yow nii fi ma dëkk, moom moo yëkkati avance caution daan ni am dem leen ngeen liggéey ba keroog ngeen mënal seen bopp. Kon ay nit tey bu ñëwee di yàq wala ñuy saltel wala ñu bëgg client mënuñoo am client ñuy yebal ay nit ngir ñu yàq deram loolu.
Ah non, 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 respectel nit ñi seen gis-gis. Yow li ngay wax nii mu ngi may déranger, bugguma koo dégg, mais aw ma ci pexe, mais respectel neen la ko. Waaye nante yi fi ñëw wax seen xam-xam, bàyyi leen ñoom tam ñu wax, doo ñu ñëw di ñu théorie ba pare nag bugguñoo am amerde. Waxal rek te
Sëñ bi maa ngi jégalu di ku nekk ak pexeem, waaye ku nekk ak paxam. Man sama pax laa tiim di wax.
Nga ne ku nekk ak lanam?
Ku nekk ak pexeem, waaye ku nekk ak paxam. Man sama paxu bàmmeel laa tiim nii di wax, lépp lu may wax daf may leer. États-Unis gii nii du ma ni moo fi gën de, mais kum fi gënul gënoo ko fi. Te lim mën a sonn ci doomu aadama, day jox Mouhamed ni ko am mais bu ko Lamine yëg, day jox Lamine ni ko am mais bu ko diw yëg. Da ngay ñëw sax ni ko soxna si daal di kii, xam nga yëngi-yëngi, xam nga yëfi Sénégalais ni ko damaa bëggoon yónnee soxna si dara, mun la ñaata, nga ne ko 200 dollars wala 300 dollars, mu dugal koo pare ngay génne di ko jox, mun la noonu téye ko, bu ma ko soxlaa naa la ko laaj. Nga denc ko ni ko soxna si 300 dollars, mun la jëlal ma may la. Kon kooku nan la soxlaa xaalisu doomu aadama? Xam nga booy ñëw soog a ñëw États-Unis, ab 1000 dollars day mel ni 10 milliards ci yow, parce que da ngaa sonn, da ngaa tiit, yoroo. Mais boo fekkee koo xamante ni 1000 dollars moom lay dépense une semaine, doo leen yem yéen ñaar. Sama mbokk yi fi ñëw yëpp, ñàkk a dal gi ñàkk a dal mooy day ñëw yaakaar ni États-Unis da ngay ñëw rek tibb. Boo yoree benn 1 dollar rek da ngay yaakaar ni yow moom ku ko jël da nga koo war a yàq wala da nga ko war a rey. Dañoo war a bàyyi loolu. Te soxna Buye mii ku ko mën a ñaanal te Yàlla tax, maa ngi sàkk nga ñaanal ko te Yàlla rek tax. Surtout yow mii sëriñ bi nga xamante nii yow moom sa kurus du dagg.
Wàcca wàcca, ñun ñëw ci pour tagg ay kii. Ah, ñu continuer waxtaan bi, madame.
Oui.
Ko dama bëgg a xam maanaam sa aay, sa mën a liggéey. Ndax wax ma ñaari cas nga brief ko, parce que heure bi ma war a dem jot na, 5 heures jot na.
Waaw.
Dama am problème mu ginnaaw, suma ginnaaw gi day commencé métti.
I'm sorry to hear that. Go ahead.
Waaye léegi wax ma ñaari case yu délicat ak nan nga defee sa magic dugg-dugg ba mu réglé ba nit ñi am seen kayit, ma mën a xam yow aay nga wala aayoo.
Ok, so I'm not gonna, duma dugg ci détail, mais dinaa la wax te di nga comprendre, ok? All right. Parce que dafa am, dama amoon, bëri naa ci sax ay ñoo xam ne dañuy dem ñu nax leen, mënuñu liggéey, wala avocat yi faale wuñ leen, wala mënuñu, wala dañuy soog a just fresh out of school.
Kii Heaven nee na ñi la bañ am nañu benn, sa soppe am nañ cinq, maanaam match bi dóor nga 5-1.
Mais Heaven sérieux wul quoi.
Merci beaucoup, c'est gentil, merci. Donc écoute, loolu laa la mën a wax, parce que dafa am lu ñuy wax, boo demee ci kenn mu lay jàppale, loolu sax mu lay jàppale te deful liggéeyam, mën nga ñëw nga toppaat sa cas for inadequate counseling. Loolu yoon may na.
Waxal ma Justice Law mu ñëw mu def demande, mu ma jël ko su kii waxee, please ma dem.
Ma continuer.
Waaw, aha, bismillah, dafa am ku may wax mu indil ma.
Waaw, d'accord, allez-y, je comprends. Léegi dafay am ñoo xam ne dañ leen di jàppale, yàq seen kayit, soit mënuñu, soit du seen domaine.
Soo gisee Justice Law rek, Heaven indi ko.
Ok, donc dafa am ñoo xam ne dañoo dem ñu yàq seen kayit, indi leen ay problème. Loolu man dama jël cas yooyu ba pare, parce que ñoom dañoo am lu ñuy tuddee inadequate counseling, niñ leen toppat jàppalee baaxul. Ma jël ko jaar lépp fu ñu defoon erreur, ma corriger ko, dem, Yàlla may ma ci ndam, ñu jot seen kayit.
Maanaam den amoon ay avocat, avocat yi juum, yow nga toppaat ko, defaraat ko ba mu baax.
Ma toppaat ko, defaraat ko, du benn du ñaar.
Ba pare mujjee win case bi, ñu mujjee am seen kayit benn dem liggéey.
Am na ñoo xam ne ki fi am na, dama doon déglu sànq, kenn envoyé ma ne dama wax sama histoire parce que après un an. Ok, mais dafa am critères yoo xam ne effectivement après un an, critères yu leer la, mënoo ko génn de, critères yu leer yoo xam ne after one year, bu fekkee you fall within those categories, ok, mën nga still apply, but it's very clear, loolu dafa clair, dafa leer loolu.
Maanaam may ma ma wax Wolof, maanaam da nga wax ne ci diggante at bi nga xam ne ci nga am xàq ak yelleef pour dugal sa kayit, bu dee dafa am ci noo mel wala nu sa mbir ñëwee ba tey, at bi du la laal, mën nga dugal sa kayit ba tey.
ku mën rek a koy def. Case by case, oustaz, ok, because lii boo ko waxee day mel ne ku ne mën ngaa toog ba sa un an passé rek nga daal di ñëw ne dugalal ma. Non, it's not how it works. Te dama bëgg je pèse mes mots mu leer naññ. Case by case, bu fekkee da nga yóbbu woon ci sa kayit ay ñoo xam ne defaruñ la ko baax, liggéey bi setul, baaxul ba induire la en erreur. Amérique dafa fair, ok, Amérique dafa just, ok. We have rules and regulations that everyone must abide by, ok. Loolu boo ñëwee dinañ la ko corriger, defaral la ko ba mu baax, te am nañ ci plenty of cases, ok. Mais li ma leen di wax, respecté leen seeni rendez-vous, ok, respecté leen seeni rendez-vous tribunal, respecté leen seeni rendez-vous ICE, c'est très important, parce que comme seen benn tànk dafa nekk fii, beneen tànk nekk Sénégal, fexe leen nu ngeen dugalee beneen tànk bi mu ñëw Amérique, lépp nekk ci yoon. Ñun lépp lu ñuy def day yoon. Am na cases yoo xam ne dañuy ñëw ci man, bu ma la wanee mistake ci nekk, danga naan lii kii xanaa ba mu la doon bindal sa defaral sa dossier bi, xanaa dafa doon nelaw. Ay histoire yoo xam ne amul benn substance, meaning amul benn, amul yàpp, amul ñeex. Yow boo ko liiree da nga naan next.
Mooy histoire yu ñàkk xorom nga xam ne convaincre sax ki ko bind, waxuma la ak jooj bi.
Exactly my point. Exactly. Man mi lire sa histoire gëmuma la, kon juge bi est-ce que dina la gëm?
Du la mus a gëm.
Come on now, loolu laa ci
Mais dama la bëgg a wax dara.
Oui.
Suba incha Allah damay jox rendez-vous yépp nandite yi 3 heures seen heure, yéen waa Washington.
Oui.
Midi ci ñun fii Seattle.
Yes.
Dinaa lijjanti ki fi dugg léegi, am na ku la tuumaal.
Ok.
Am na ñu ko bind, ñoom ñëpp dama leen di lijjanti.
Ok.
Ma jël la interview yow.
Ok, no worries.
La laaj ci loolu.
Waaw.
Bëgg naa nga bàyyil ma sa numéro.
Incha Allah.
Ma jël ko, ma laaj la kees yi nga liggéey, nga jox ma seen numéro, ma dajale leen bu subaa.
Incha Allah.
Ñu ñëw fii ci final bi.
Ok.
Ñu wax wax ju leer nañ.
Incha Allah.
Ma mën a comprendre.
Ok.
Yow triankat nga, wala sàcc nga, wala tappalekat nga, wala jigéen nga boo xam ne danga am engagement, jàng, volonté di dimbalewanteeg nit ñi. Ba pare dinaa indi ñaari juriste wala ñu xam yoon ba xam est-ce que c'est normal ONG di war a jël xaalis ci ñi muy dimbale wala normal. Loolu yëpp dinaa.